Moom rëcc naa moom, alhamdulilah. Man tax ñoom ñun taxul ñoo jug de, mais future génération biy jug penda, mais moo tax ñuy wax quoi. Mais man su ma gisee ay nit nekk ay intellectuel, am xam-xam, ñi am diine, jàng alxuraan ak li Yàlla wax ci ngóor jigéen ak ni àdduna bi, vitesse bi àdduna bi di daw, ñu gis ñun Ghana nga xam dañoo def tuuti rigueur ci seen loi criminalisant l'homosexualité, FMI ne dootu leen financé ti.
Karim, nga ni rëcc nga.
Mais ñun mucc, man foo ma koy nekkate ci àdduna waaye doo bay. Mais man maa ngi xalaat sama doom bu ndaw bi war a jàngi suba, maa ngi am ay doom yu juddoo France, maa ngi am leneen ak leneen, maa ngi xalaat Sénégal laay def ba ñàkk. Damay ragal Sénégal suba ñu falafal ba fal góor jigéen te duñ ko xam. Bu ñu defee ay loi boo xam dañ koy def mu loi bu dëgër këcc boo xam day ñàkk Sénégal ba tubaab bi suñu jógee bitim réew ñëw di dugal seen yooyu, fekk yu bon la ñu teg ko ca xaj, duñu mën a crime. Góor jigéen du fa mën a libre, góor góor duñu sëy Sénégal, góor jigéen bu fi ñëw am problème, benn góor jigéen du fi manifesté wu, ñu taxaw ci samp Sénégal, samp ko teel ko ñàkk, parce que àdduna vitesse bi muy daw nii léegi da ngay waaru. Yow xalaatoon ko dans l'histoire góor jigéen jógee France ñëw Sénégal di selfie nekk ci aéroport bi?
Déedéet.
Xalaatoon nga ko?
Déedéet.
Waaw, léegi yow ñu dem ba toll si loolu ci régime Pastef, Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog Mélenchon ne ko lan: l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Te moment boobu noonu nangul toléré chroniqueur, nangul toléré ku àndul ak moom, nangul toléré kuy wax, nangul mënul muñal kenn, mais góor jigéen moom nangul na leen muñal. Mais loolu ku mu tiital yow doo tiit. Ay nit taxaw fi nekk ay sëtu Serigne Touba, ay nit taxaw nekk fi ay intellectuel, ñi naan ay jullit lañu, ñi naan ay chrétien lañu, am ngëm-ngëm ba noppi bëgg gëmm loolu pour plaisir ay wecc yu ñeen di jox, ay salaire yu ñu am ci ay assemblée nationale, ay oto, pour seen plaisir boo xamante ni yow sa gudd gudd fan lu mu yàgg-yàgg xamoo ndax 50 ans di nga ko fi dundaat, nga bàyyi fi loo xamante ni xamoo fu muy mujj. Mais lan mooy rôle nit leader ak doomu aadama góor, responsabilité am ci réew, ci réewam, rawatina nag contribuable ñu la koy fay nga koy def sa poche? Moo tax gis na affaire góor jigéen bi, man maa la ko wax fii Penda, sama bakken laa ci gar, dinañ ko criminaliser mbaa du ñu am jàmm.
D'accord, mais Juan Branco, sa copain bi nga posé woon ay temps ay questions. Dama ko gis tamit fan yii bi ma absenté, mu def ay post ni: pourquoi Moussa Fall jouit-il de sa retraite en paix? Pourquoi Antoine Félix Diome n'est-il toujours pas derrière les barreaux? Moom daal dafa mel ni moom it tamit justice bi daal lenteur yi jaaxal na ko.
C'est man sama problème mooy moom dafa war déjà damay wax Penda. Penda, kii est Juan Branco?
Kenn ci avocat Ousmane Sonko yi la bokk la woon.
Ok, moom rek moo nekkoon avocat Ousmane Sonko?
Déedéet.
Ok, pourtant kii Babacar Ba, xam nga ko, bu Forum Civil. Pourtant wax na li journaliste yi commenté wuñ ko.
Ah.
Waaw, wax na lu tax justice amul. Waaw, pourtant même kii Birahim Seck.
Remplacé nañ ko sax.
Waaw, wax na lu mel ni, pourtant gars yi ba tey commenté wuñ ko. Pourtant avocat yi ñoom Maître Moussa Sarr ñi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi, yoo xam ne xoolal ñoo gën a xarañ 150 juróom Juan Branco. Penda, Penda, qui est Juan Branco? Il est qui? Moom du dem lijjanti ci France te may ñu suñu jàmm.
Ah, daa bokkoon ci combat bi nag, il faut que.
Moom laa lay la expliquer, dama Penda, mais man xam nga ñi ma la wax nii bokkuñ ci sax, ñeme nga wax ñi ma lay limal nii bokkuñ ci combat.
Ok.
Man ma nekkee si kaso bi, ñun bi ñu nekkee si kaso bi, maître Moussa Sarr otoom la doon taal di jóge ba Ndakaaru chaque mardi, mu taal otoom, taal carburant, duñ ko fay dërëm, ñëw an déglu ñu, assister ñu ci prison bi, xool ci condition ñu nekkee, lu mu am sax da ko doon bokk ak ñun dem këram. Kooku gis nga ko gën a crédible bu mu wax si kii si justice ak yooyu. C'est-à-dire en réalité man je me pose la question, mais qui est Juan Branco? Il n'a qu'à s'occuper xam na de ses affaires. Ñun on a suffisamment de nos hommes qui sont là, qui peuvent gérer le Sénégal. Nous on peut gérer notre pays. Na dem toppatoo France, qu'il nous fiche la paix. Li Sonko waxoon France laa koy wax. Il est temps que France, Juan Branco nous fiche la paix et que les journalistes arrêtent de commenter les discours, les propos de Juan Branco. Il n'est rien, du dara. Voilà, man affaire Juan Branco, moi je commande pas à Juan Branco, moi je commande pas à Juan Branco. Je lui ai posé une question, il n'a qu'à répondre cette question là.
Mais di nga ko di
Si il est homosexuel ou pas. Jusqu'à présent il ne m'a pas répondu et j'attends sa réponse. Point final.
Mais di nga commenter clash bi am entre Madiambal ak ki nga xamante ni moo di Waly Diouf Bodiang depuis lors par publication interposée.
Waly sama copain, Waly sama copain la.
Copain daa xorom.
Sama gars la ak a dee Waly. Waaw, gis naa ko. Man gis naa publication bi. Gis naa affaire yi, man wax naa ci sax ak Waly ah. Waaw, wax naa ko ne ko mais yow Madiambal Diagne li mu wax nii lu am la. Madiambal Diagne dafa ni en fait Waly Diouf li muy affiché, Waly Diouf Bodiang melul noonu. Waly génn comme ne ko xaw ma xaw ma rek ma ne ko mais lii politique la wala.
Waly nee na ko da ko yéex a tontu sax parce que dana observer le deuil de son frère Mamadou Seck, loolu moo tax.
Ok, mais li may wax rek man mooy en réalité Madiambal Diagne li mu wax dëgg la. Waly Diouf Bodiang n'est pas fait soxor li mu attaque yi mu radical bi gars yi di gis nii moom loolu newul si moom.
Kon tax muy wane lool?
Moo jaaxal ñëpp. Man de man moom man xam naa ko quoi, bokk nañ prison, dama koy seeti. Man Waly Diouf dañuy gisee, dañuy waxtaan.
Comprendre nga, sama gars la, dama lay wax chaque jour ma wax ko. Man dama koy posé question ko la moo tax nga bëgg gëmloo Sénégal ne yow xam nga gangsta nga quoi, trop gangsta.
Bi nga ko waxee la lu mu la tontu?
Mais tu vois, damay politique, loolu la, dañuy politique Karim, loolu lay wax carrément, damay politique. Bon, léegi nag man li mu tontu Madiambal Diagne, moom moo xam mook relation Madiambal Diagne naka la, mais Madiambal Diagne li mu wax dëgg la. Man je confirme li Madiambal Diagne wax dëgg la. Xaw ma ndax Madiambal Diagne miin na ko ou pas, wala am na lu ñu seet, mais xam naa ni Madiambal Diagne dund naa ak moom, peut-être lu tax mu xam loolu si moom, ndax boo ko jegewul loo ko xam. Mais nag olof day wax ne pour tubaab day wax ne pour connaître une personne, faut la côtoyer. Bon, ku nekk nag mën nga am sa wéy politique. Ah, man Waly du moom mooy wax loolu lan laay wax ak lan laa gëm. Waly moom aussi li mu gëm di ko wax, man du man maa koy wax loo. Mais xam naa ni nit gisuma ko gën a nekk nit Pastef, parce que moom rek laa gis sax koo xam ni nitu démb moom da koy bàyyi xel quoi. Waaw, dafa respecté. Te loolu moo tax yu bëri ñii damay wax ñoo xam ne mayul Waly Diouf di may leen barke Rasulullah bu ngeen ko jegewoon yéemu. Mais nag bon, ku nekk yaa xam nan ngay tojee sa bopp jënax quoi, tu vois.
Ouais. Alors Karim, sa réaction rapidement tuuti, ma si ñàkk waxtu bi des bëreetul. Mais diggante Barth également ak Khalifa, sortie bi nga xamante ni tamit Madiambal def na ko ci. Dem sax ba jàpp ni kii di Khalifa moom moo saraxee Barth ci mairie bi. Mairie bi tey ji nekk ci loxoy Abass Fall.
Ok, man moom loolu du may préféré du si ba du ma ci sori. Xam nga man si s'agit de ay Khalifa Sall ay kii, yàgg naa wax fii Penda ne la Barthélémy li ko tardeel Khalifa Sall bokk na si. Barthélémy moom politique ci boobu moom da cee nekkoon naan ay Khalifa moom a kii moom a yar sama lii la dem topp Khalifa Sall rek. Barth problème bi mu am ak Sonko sax Khalifa Sall la ko indi ci Khalifa Sall la, mais bien sûr topp Khalifa Sall rek la. Barth ay moroom ñoo ñëw dëggal seen bopp, mu maasee ak ñoom, ëpp ñu ko fit, ëpp ñu ko xam-xam, ñëw mu topp moom, mu ñëw jël maamam, borom maamam bi mu toppoon, borom maamam topp ko, jiital ko rek, ñëw nekk ci ginnaaw def Khalifa Sall leader bi. Ndeysaan taxaw li mu wax Sonko dafa ne ko fekk Khalifa Sall mi ngi bëgg nekk président, man soxla man du ma la jàppale, mais su Khalifa Sall démissionné rek, man su nekkul rek man yow lay jàppale yow. Loolu baat waxoon Sonko. Non, peut te dire que moom dafa mus a am kóllëre ay loolu moo ko taareel au fait, kóllëre boo xam ni kan Khalifa Sall même bi élection bi ñu baat di nekk maire, ñu doon proposé pour Baat, Sonko di xeex pour Baat nekk maire sax, Khalifa Sall Soham Wardini la tànnoon, te Baat xamoon na lool.
Pourtant nag ñoom.
Khalifa Sall n'a jamais choisi Barth.
Ñoom Barth lañu wax ni moom moo soppeeku.
Waaw, mais c'est normal, dañ koy buuxante, mais ku ne xam na ko soppeeku fii, ñi gis nañ fi xew. De toute façon loolu man du ma ci sori, leen rek laay wax. Man affaire mairie Dakar, man dama gëm ni Cour suprême dina def li war le 18 incha Allah. Ñu ngi xaar le 18 pour justice pour Barthélémy Dias. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm quoi. Dama gëm ni dañ ko tooñ, tooñar bi ko, dañ ko tooñ, utiliser jël suffrage bi Sénégalais yëpp voté direct, Dakar waaye voté suffrage direct, fal seen maire, ñoom ñu ñëw révoqué ko par benn préfet, dindi ko par décret. Te loolu c'est pas normal, texte yi sax mayewu ko, teguñu ko fenn, révocation bi teguñu ko fenn, te loolu du dëgg du yoon, parce que ki habilité, ki am prérogative yi révoqué maire, président de la République du Sénégal la. Donc li ñu def nii du yoon par rapport ak texte yi, te Cour suprême ñoo ko gën a xam. Te man dama gëm ni Sénégal ñi ñoo fi des, xalif généraux yi, sëriñ si ak cour suprême ak magistrat yi, man loolu laa gëm.
Entre temps Barth moom mi ngi poursuivre ses activités ak programme bi ci Sénégal.
Waaw, mi ngi pour man fu ne lañ may woo, dafa mel ni man maa créé Sénégal. Moom laa wax keroog, may ne gars yi keroog mi ngi def lancement wu vente de carte membre yeeg yooyu si siège am fii nii. Gars yi bëri di may leen dem leen foofu expliquer, def naa benn vidéo sax di expliquer nan la ñuy def ba dem adhérer si mouvement boobu noonu. Donc pour wax ni rek ñun en tout cas ñun Dakar waaye suñu vote dañ koy xeex ba mu sotti, te injustice la ñuy xeex. Te manifestation le 19 bi ñuy def nii bokk na si loolu. Képp ku gëm ni Barthélémy Dias dafa war a jëlaat maire am, woo nañ la ñëwal, parce que injustice dañuy xeex au fait.
D'accord Karim, waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo, di la souhaiter tamit un bon gàmmu, di ko souhaiter.
Waaw, dañuy gàmmu yi, waaw, di la wax ni dama dégg ñu ne xam nga gars yi dañu dugaloon kii rabat d'arrêt yeeg ak pour convoquer les juges ak yooyu noonu, seen proposition règlement, modification règlement intérieur Assemblée nationale. Tu te rappelles? Ba waa Cour suprême rejeté ko. Mais dama dégg si discours gars yi ñuy wax ne loolu da Diomaye da ko promulgué, c'est-à-dire que maanaam convocation magistrat yi rek, modification règlement intérieur Assemblée nationale, que Assemblée nationale dañ ko dugal.
Man de Lanceur.
Malgré ni ko yow yëgoo lool.